Wax am na fu mu mujj. Yacine Fall génn def loolee nga xamante ne moom moo di conférence de presse. Yacine Fall, ministre de la Justice, ak yu ni mel. Imam Dramé, mbirum Farba jamono ji, ban jàngat nga ciy am en général?
Waaw, xam nga man, Vito, man réew mi ni muy doxee neexuma. Waaw, surtout justice bi. Sama yaakaar dafa tas ci ñoom. Aw ma woon sax yaakaar bu bari, mais amoon naa tuuti yaakaar bi nguur gi ñëwee bees. Mais fi ñu toll, sama yaakaar tas na ci ñoom. Moo tax séentootuma ci ñoom lu am solo daal. Parce que man mënuma woon xalaat mukk ci àddina ne nguur gi dinañ yegg fii, ñi rey xale yi waxuñu ci ñoom ba léegi. Loolu mënuma ko woon gëm. Xamoon naa ne justice bi yàqu na, am na problème, mais jàpp ma woon ne niveau bi dinañ fi yegg. Ñaareel bi, alal ji nga xam ne dañ koo jël, alalu réew mi, sàcc ko. Toog ñu ne def nañ ci réew mi 2 at, jàppuñ ci kenn nit, benn benn nit. Wax dëgg Yàlla, xalaatuma woon ne tamit seen mbir dina mel noonu. Donc man, mbirum Farba ak ku dul Farba ñoo yem ci man léegi. Man ay portable ba mu doon dégloo, dañ ko yóbbuloo nag, sama yoon nekku ci. Bu yeboo mu yor 100 portable, man yooyu toppatoowuma ko. Comprendre nga? Milliards yi nga xam ne dañ koo jël alalu réew mi, ana milliards yooyu ñu doon wax? Man loolu moo ma intéressé, dégg nga? Parce que mënuñu wax tamit àddina bi yëpp di wax alal ji ñu jël, ay 8000 hectares, ay daanaka suufi réew mi yëpp, ñu ne ay nit a ko jël, milliards yi ñu denc ko ci banque yi ak jële, mënuñoo dajale sax benn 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 nit boo xam ne ñu ne milliards yi ci moom lañ ko nangoo. Ba léegi man loolu vraiment sama yaakaar ci ñoom dafa tas. Léegi nag portable yi ak ya nga cey tudd, am na si loo xam ne aussi àtte la rek, dañuy jàngat. Àtte sama borom la. Donte na man yooyu yitteelu ma sax, intéressé wu ma. Waaw, comme ni ma ko waxee, man ñi awma ci ñoom yaakaar, justice bi awma ci ñoom yaakaar. Waaw, fekk soppiwuñu leen, changé ña fa nekk, indiwaat lu bees, man lu ñu def baax na. Te séntuwuma ci ñoom aussi loo xam ne dinañu satisfaire. Waaw, Imam Assane, keroog bi ñu waxee ne Farba jël nañu ci moom ñaari portable, sama xel dafa daj keroog bi ñu jàppee Sonko, nangu ci moom ñaari portable. Yaa ngi koy fàttaliku. Jël ay carte d'identité am, jël ay document am, filmer ko, tasaare ko, ba Cheikh Yérim Seck naan portable yi wax nañu. Yaa ngi dégg? Portable yi wax nañu, portable yi dinañu wax. Ba Yérim naan astafurullah, ba ñu naan ci portable Ousmane yi da doon yónnee xaalis ay journaliste. Yéen a ngi fàttaliku. Te booba Farba ku sawaroon ci yëf yooyu la. Waaw, moo tax damay wax toujours ne Ousmane, Yàlla ni mu koy fayulee sax dafa jéggi dayo. Tuuma jañ ko tegoon démb, Yàlla tegaat na leen ko tey. Dëgg la wala du dëgg?
Wallaahi dëgg la.
Imaam, seetlu nga affaire boobu?
Ak ay dëgg.
Waaw.
Ak ay dëgg.
Ñaari portable am lañ jëloon, waa ji ñaari portable lañ fekk ci moom. Dégg nga? Te Yàlla dafa maandu. Yaa ngi fàttaliku keroog bi Farba Ngom di wax ne Ousmane bi muy dem di def confrontation ak Adji Sarr dafa sañse. Parce que dafa namoon Adji Sarr. Da koo nopp. Dégg nga? Kor Adji Sarr. Wax yu bon yooyu mu ko doon wax. Tey kilifa gu day ni moom, ñu ne fekk nañ ci portable am loo xam ne kilifa mënu koo kii. Gis nga àtte Yàlla. Toujours Lam doon teg nguur si rek ak yam doon wax ci moom, moom la ko Yàlla di nattoo. Moo tax tooñ du gàllaaj. Waaw, mërs yam daan tuumaal sëñ bi, di yàq deram, di ko xoññañal, di ko xoññañal ay famille am. Tey ay rapport ak leneen ak leneen ak leneen ñu fekk ko ci portable yooyu, loolu lu garaaw la. Mais moralement ñu ne fekk nañ ci ay portable ay film yu bon yooyu noonu, loolu lan lay def tey ci biir ay jabaram ak i doomam? Loolu mooy àtte Yàlla. Moralement lan lay def ci biir famille am? Koo xam ne nañ dangaa feebar ba nekk diggante dund ak dee, dégg nga, bu ñu bugguñ sax nga nelaw, dañ lay yee nga doo nelaw nelaw yu xóot, parce que boo nelawee nelaw yu xóot mën nga faa jaar faatu.
3 heures de temps nga war a nelaw.
Waaw, wax yooyu ñu ràbboon yëpp teg ko ci kaw penc mi, tey ñu fekk ci moom film yooyu noonu ak lañ ca wax yëpp. Man loolu laa jàngat, ma ne lañ doon sosal Ousmane moom leen Yàlla di nattoo, lañ ko doon tuumaale moom la leen Yàlla di nattoo. Yàlla fay. Tahirou Sarr moom ñoom Macky Sall ñoo ànd ak ñoom Farba. Waaye est-ce que mës nga koo dégg mu wax wax ju ñaaw? Ah, wala Vito mës nga ko dégg? Tahirou Sarr ñu bëri xamuñu ko sax. Du wax, dégg nga, mu ngi nekk ci ay business am, dégg nga. Mais Yàlla xoolal ni mu àttee, lu tax kii génn, kii ñu téye ko fi, dégg nga, parce que tuuma yi la moo tax bor ba mu leble woon, faaw mu fay ko. Donc loolu rek laa bëggoon a jàngat ci côté boobu noonu. Waaye man Vito, man justice bi dalul sama xel, awma ci ñoom yaakaar. Waaw, réew nag bu amul justice, sëñ Cheikh doon na wax ne dëkk fa wóorut. Waaw, justice buñ ne réew mi amul justice mooy maandute moo fi jeex. Parce que yoon dina jub, dina dëng. Yoon yi ñu am ci dëkk bi niñ ko tëggee moo dëng, yoon wi moo ñàkk a maandu. Mais bu fekkoon ne xel rek la ñuy jëfandikoo, xel mu sell, Imam Assane, mais ki sàcc 100 000 francs, sàcc 200 000 francs, kooku la ñuy takkal lam mu dem ñibbi. Ah, gis nga ni ñu tourné affaire bi. Ci xel, ki sàcc ay 100 000 francs, 200 000 ak ay gaz ak portable, kooku la ñu war a takkal la mu dem ñibbi. Mais gis nga loi yu bon yu lëndëm yu kii yu dëng yi, dañuy jël ket sàcc ay milliards ñu takkal ko lam mu dem ñibbi. Ki nga xam ne lam sàcc yëpp matul 20 000, ñu yóbbu leen fu bon fa, fu métti fa, jahannama ja. Jahannama ji maanaam mooy dundi dëkkin yu xat yi. Di leen teglante comme ay kii tappalante leen si kaso yu bon yooyu. Nga laajte lan la sàcc, ñu ne kii de ab portable la sàcc, mu man faa def at, man faa def 2 at. Te ñàkk a maandu aussi, Imam Assane, dafa nekk ci kaso yi niñ ko tëralee. Man de dégg naa ñi seen kaso. Turu kaso la rek, mais daa neex. Dégg nga. Néeg yi ñu leen di dugal du xat, lekk gu neex la ñuy lekk. Mais
Di sañse, di soli Getzner.
Li xel mënoon nangu kay mooy ki def li gën a garaaw, mais kaso moo war a gën a métti. Ah, waaye affaire bi gis nga dafa jaxasoo. Boo jëlee ay milliards moom kaso gu neex ngay am, boo jëlee yu ndaw ndawaan yi kaso gu métti ngay am. Moo tax may wax keroog ma ne ku mënul ñàkk dugg kaso, fexeel booy dugg kaso sàccal ay milliards, tojeel milliards yu baree bari, sinon sàcc yu ndaw yi da ngay alku ci kaso gi. Dégg nga, dama ko wax rek ak xol bu tàng quoi. Waaw, dama ko wax ndax xol bu tàng, parce que doomu jàmbur yi ñuy jàpp di leen alak ci kaso yi. Dégg nga, di leen fitnaal ci kaso yi. Ñii ku ñëw ne sama nopp day métti, ñu ne pavillon spécial. Teg leen ci condition yu baax, mais ku mën a jël ay portable ñu dugalal la ko, nga am say film yi di seetaan, di yor ay rapport di jot ci kaso bi, mais kooku kan moo ñu mën a garanti ne guddi yi léeg-léeg du génn? Ah, Imam Assane, ñii nii ñii mën nañoo génn ci guddi gi ba fajar jot ñu ñibbisi.
Li nga wax am na de.
Loolu yëpp gis nga fi mu nekk nii, ñaawal njortu ci lépp. Dégg nga, comme daal fi mu ne sawaay gaa yaa ngi jaar ci aéroport yi di dem, bunt yëpp ubbeeku na, ni frontières yi mel ci gaa yi noonu la kaso gi mel. Réew mi dafa yàqu. Réew mi amul xëy ba. Réew mi nit ñi dañu dem ba ñeme yoon. Kaso yi dafa neex a neex a neex ci ñoom ba jéggi dayo. Fan nga mos a gisee nit ñu ay kilifa ñu tëj leen kaso ñu génn gën a naay yi, amuñu benn problème. Ku génn kaso rek mel ni star. Te démb boo génnaan kaso ni nga daan kiyee, ni nga daan amee gàcce, ni nga daan rusee, mais lépp dafa soppeeku. Donc ñii seen kaso yi nañ ko xoolaat, dégg nga. Ñi sàcc lu bari, sàcc alalu askan yi, nañ leen teg kaso yu métti, ñu liggéeyloo leen, def leen ay travaux forcés. Ñi sàcc lu tuuti ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Waaye lam yi man li wala yéen sëñ bi, wala lam yi dafa xaraam ci lam yi ñu takkal ko pauvre. Ah Vito, maanaam lu waawu réew mi day tere na lam yi moom daal pauvre waru koo takk. Ñi borom alal yi rek lañ koy takkal. Mais loolu xel, loolu mooy ñàkk a maandu ci àtte. Moo tax dama ne al asawira lil asriya, waaw, al asawira lil asriya wa sijn lil fuqara.
Wala wa salaasil.
Wa salaasil lil fuqara. Jeex na nag booboo baax.
Salaasil lil fuqara.
Waaw, dégg nga Assane, jërëjëf. Waaw, boobu neex na ma lool quoi. Dégg nga lam yi, asawira mooy lam yi, bracelet yi, lil asriya, milliardaires yi, millionnaires yi lañ koy takkal. Imaam Assane ne wa salaasil mooy chaîne yi, manodi, lil fuqara. Fuqara moom xam nga leen, ah. Fuqara du xam nga ko.
Fuqara yi waaw, ak masaakiin yi xam naa
leen. Waaw, fuqara mooy jamoo faqir.
Xam naa.
Faqir mooy singulier bi quoi. Waaw, boo nee fuqara mooy pluriel
bi. Faqir li ñu naan man faqir laa.
Waaw, faqir, waaw. Léegi fuqara yi ñoom la ñu am salaasil yi ak kaso yu bon yi. Loolu ñàkk a maandu la, ñàkk a maandu la. Ñii condition yi ñu leen teg seen kaso yi neex na neex goo xam ne ku leen wax ni mën nañoo toog guddi jot ñu génnee leen ñu doxi seeni soxla, wala ñu dugalal leen seen biir kaso yi luñ bëgg, bul ko weddi. Man fi mu ne weddi letuma kenn dara. Waaw, donc loolu la daal. Mais man wax dëgg yàlla léegi dama ko doon jàngal rek, mais man fi mu nekk nii dama ko doon wax fan yii la ay ñoom Farba Ngom ak ñii ñëpp, man nañ leen bàyyi ñu ñibbi quoi. Dégg nga, kaso yi ñu génnee booy ñu ñibbi, ñu vider kaso yi quoi. Parce que amatul sens. Amatul sens. Ñàkk a maandu baaxul.
Ñàkk a maandu baaxul. Oustaz Assane, yow it sa gis-gis par rapport ak Farba Ngom.
Waaw, mbirum Farba de xam naa ne bu ñu xóotalee waxtaan am na yeneen laaj sax yu ñu ci mën a xaar. Te jàpp naa ne xëy na sa xel dina ci dem. Parce que benn Farba ci jëmmu boppam ak cellule bu ne ci biti ci service am, maanaam Farba mu ngi ci.